Auzubillahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Internetu Dakar Buzz yi, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen dalal seen émission Si Lañ Bokk. Tey nag ñu ñëw ba fii Kër Massar, seet si daara bu ñu naan Cheikh Ahmad Bamba. Xam naa dañuy bàyyi sëñ bi rek mu nuyoo, présenté waale benn yoon. Cheikh bi, nuyu nañ la.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di jiital ci nuyu bi sunu xalif Cheikh Muhammadin Muntaxa Basir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba naan yi mu yéene liggéey yëpp ci yoon wi, sunu borom dogal mu àggale ko, ànd kook ñun ak rakam ak yëpp. Di nuyu yéen waa internet Dakar Buzz, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di rafetlu dikk ngeen dikk ci daara ji, muy daara Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax.
Macha Allah. Léegi est-ce que mën nañ xam kan mooy Cheikh Touré?
Waaw, Serigne Touré nag, ñu koy wax Sëñ Mbàkke Touré, moom mi ngi juddoo Touba, jàngee fa, mokkalee fa, bind fa kaamil, tàggatu fa, jàng fa téere xam-xam yu bari di majlisul ilmiya. Ginnaaw loolu mu jógee fa, dugg ci àll bi, jaar fa daara yu bari, ci daara àll yi, jàng fa, jàngale fa. Waaye ginnaaw loolu nag ñu ñëw Dakar di fi jàngale alquran, nga xam ne depuis 2013 yaakaar naa ne ñëwoon Dakar di fi jàngale alquran. Daa ci jaar ci internat yu bari nag, jaar nañ fi di fa jàngale alquran, di fa am ay résultats, ba suñ borom dogal ci at mi ñu génn, muy 2021, suñ borom dogal ñu créé suñu yëfi bopp, muy daara Cheikh Ahmadou Bamba ji nga xam ne fi ngeen teew.
Buñ déggee bu baax rek, mooy daara bi ci 2021 bi ngeen ko taxawal.
Waaw, ñu ngi ko taxawal ci 2021 bi, yaakaar naa le 11 novembre bi passé.
D'accord. Léegi est-ce que mën nañ xam ñaata xale ñoo fi nekk?
Ah, daara ji nag day jël góor, di jël jigéen. Yaakaar naa li fi nekk ci góor mën na 10, 11, 11, 11 góor, jigéen ñi mën naan quatre, quatre xam cinq. Dafa am ñoo xam dañoo génn, waaye léegi trois ñi ngi fi nii. Trois personnes ñu ngi fi ñoo xam ne ay jigéen lan.
D'accord. Léegi objectifu daara bi lan la?
Ah, daara ji nag, objectif bi mooy dañ fiy jàngale alquranul karim. Alquranul karim dañ fiy jàngale si riwaayatul Warsh, Warsh an Nafi. Dañ fiy jàngale tamit riwaayatu Xafs, waaye li nga xam ne daara ji fi la tënku muy riwaayatul Warsh, nga xam ne dafa nekk riwaaya boo xam ne riwaaya bu riche la, boo xam ne sunu mag ñëpp moom lañ doon jàng: Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Alxaaji Malik, Maam Limaamu Laay, Baye Ñas, ñoom ñëpp moom lañ daan jàng, waaye tamit moom lañ daan bind. Mu nekk riwaaya bu riche boo xam ne barke da see nekk, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba jàngoon ne riwaayat yëpp, lu mel ne Shaatibiya jàngoon na ko, jàngaloon na ko Cheikh Mouhamadul Bachir, waaye dañoo dénkoon ñun ñuy jàng riwaayatul Warsh di ko bind. Mu nekk riwaaya bu riche. Loolu mooy objectif daara ji. Danañ fi jàngale tamit franco arabe, nga xam ne ubbeekun pour jàngale franco arabe, ndax daara ji mën na ne ay 5 mois lay doog am, waaye incha Allahu taala objectif bi déwén danañ tàmbali franco arabe bi si nombre bi nga xam ne moom lañ bëgg a am, ndax daara ji dañoo bëgg mu nekk nombre boo xam ne nombre bu yam lay doon, boo xam ne xale yi fi nekk dana leen mën a jàngal alquran ju mokk ju set, Waaye di leen jàngal arab ak français. Nga xam ne arab beeg français bi ñu ngi koy jugal si suur yi ni noppalu. Nga xam ne ñun samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi lañu jàng. Léegi jeudi ak vendredi, mercredi si ngoon, jeudi, vendredi lañ fi leen bëgg a dugal arab ak français. Ak majalisul ilmiya bi moom samedi lay am si ngoon, samedi ak dimanche lay am si ngoon. Loolu lañ fiy jàngale ak yéen si askari islamiya. Nga xam ne waaye tamit xale yi bu leen di jàngal alquran, dañ leen di jàngal tatbiix, mooy alquran dañ leen ko jàngal bi tajwid, maanaam xissan wa rasman wa tajwidan. Dañ leen di jàngal alquran ñu mokkal ko si mokkal bu set bu sell, waaye di ko tajwid, ndax tajwid dafa nekk njàng moo xam ne njàng mu officiel la, ñëpp léegi moom lañuy jàngee. Sa alquran dañ ko war a tajwid, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne yéefar yi daanaka dañ daan wax ne li muy wax du wax ay waxi doomu aadama rek la, daraan ko jàngi njànginu tajwid, daan ko jàng njàngin mu neex. Bi nga xamee ne yéefar yi dañ daan mujj di làqatu ñëw di ko diglu, ndax alxuraan ji neex ji muy jàng ak anam bi mu koy jàngee, nga xam ne mujj ne lii kat du waxi doomu aadama, kii Yàllaa ko yónni. Kon tajwid njàng moo xam ne si lañ war a tënku. Sa dafa nekk loo xam ne tamit Sëriñ Tuubaa da ko ñaanoon, te ñun si sëñ bi lañ tënku. Boo demee si téere Mafatihul Bichri dafay wax ne wahab liya tafsira wa tilaawa wahab liya tajwida wal xalaawa. Kon alquran dañ ko war a mokkal, dañ ko war a mën a xam maanaay, muy message la boo xam ne si suñ borom la jóge, waaye dañ ko war a tajwid, mooy xam axkaam yi, mooy axkaam yi, règlement yi, waaye tamit di ko neexal. Waaw, loolu lañ fiy jàngale.
Macha Allah. Léegi nekkinu xale yi lañ leen laaj ci daara bi, est-ce que duñ ci am ay problème?
Ah déedéet, daara ji doon fi am problème, ndax boo gisee li tax ma ne la nombre bi dañ ko bëgg a limité, dama bëgg nombre boo xam ne dañ leen di mën a encadrer, xam seen wér-gu-yaram, ndax am na médecin boo xam ne ñuy waxtaan ak moom, bëgg nañ chaque weer mu ñëw fii di seet seen, di leen visite seen wér-gu-yaram.
Léegi boo comme su amee xale boo xam ne dafa feebar, médecin bi ngeen di woo mu ñëw, wala dafay déplacé wu dem hôpital, wala da ngeen di woo ay parents wam?
Waaw, médecin bi moom chaque weer la fiy ñëw, mais bu tawatee nag danañ ko woo, bëgg nañ ko woo, bu fekkee mën naa ñëw mu ñëw, bu mënta ñëw ñu obligé yóbbu ko kii, yóbbu ko hôpital. Bu ko defee tamit garab bi nga xam ne moom lañ ko utal, bu fekkee lu oyof la ñu jënd ko suñ poos, bu fekkee lu diis la tamit ñu woo parent bi mu jënd ko. Xale yi ñun bëgguñu xale yu tawat, ndax chaque jour dañuy sangu, dañuy diw, lépp dañ koy def, dañ lekk ba suur, ndax ñun lekk boo xam ne bu baax lañ bëgg, ndax ñun man lekk bi nga xam ne si lay lekk, ñoom si lañ lekk. Ndax boo taxee li tax ma li tënk ma ne la dañoo bëgg nombre bu yam rek, dañoo bëgg nombre boo xam ne dana leen mën a tënk si ñu am alquran ju baax, waaye ñu am éducation bu baax, mooy éducation islamique, rawatina yaru murit, ndax dañ leen fi jàngal alquran, waaye yemuñu si alquran, dañ leen di jàngal xasida, muy waaw dañuy jàngal xasida, kuréel xasida ak si nu mu tëddee rajas ak lépp. Ndax gis nga xasida dafa nekk yar boo xam ne moo gën a gaaw si yar. Ndax boo xoolee Cheikh Ahmadou Bamba bind na benn xasida ni koy wax Nahjul Qadaa, Nahjul Qadaa xaaj, mu nekk xasida boo xam ne pour éducation la. Waaye tey jii mën ngaa jàng téere bi, mais pour nga jëfandikoo ko mën naa métti, ndax mën ngaa xam ne si nekk rek, mais pour doo ko mën a def, ndax ñu bari xam na message alxuraan, waaye est-ce que ñu ngi koy jëfandikoo? Mais nag xasida day tàggat nit ki, nga xam ne far fos nga baax, far fos nga baax, ndax li sëñ bi di wax ne kitaabati faaqat suyuxu tarbiya wa kullu xayrin wa suyuxu tarqiya, maanaam ay xasidaam maanaam kawe na sëriñu tarbiya ak sëriñu tarqiya. Kon xasida daa am loo xam ne da koy def si jaam bi, ndax nit ki nga xam ne ñun ñi si la ñu tàggat jamono ja nekkee daara ji leen dana jàng alquran, di jàng xasida, di kuréel, di répété, di lépp, nga xam ne day am lu muy def si yow loo xam ne boo génnee da ngay nekkaat beneen nit. Foo mën di nekk yow xasida ngay dund, te ku la gis dalay naw. Loolu kon loolu noonu la ñuy doxalee, ndax li ma la wax ne xifsan wa rasman wa tajwidan, maanaam dañuy mokkal di bind. Ndax tey jii ñu ngi préfet occasion di nuyu sunu xarit Sëñ Fallou sànq nga xam ne moo jël concours bind alquran bi, sunu xarit la. Ñun dañuy jàngal xale yi ñuy bind. Tey jii buñ mokkalee, buñ wàccee 13 heures, kenn ku nekk leçon bi nga jàng da nga koy bind. Am na fi kay mën nañ leen ko wan, am na fi kay yoo xam ne dañ koy bind, ñu wan leen ko, bu ko defee ñoom ñu.
Ku nekk daal li nga jàng lu nekk da nga koy bind.
Waaw, da nga koy bind, waaw, li nga jàng da nga koy bind. Waaw kay, yaa ngi ni nga xam ne nii lañ koy toppee, nii lañ koy toppee, di ko bind, di ko bind ba kere ñuy wàcc, nga xam day fekk seen loxo dëgër, seen loxo rafet.
Bu ko defee ñu mokk, ñu mën a bind kaamil, ndax boo xoolee internat yi Dakar yu si bari alxuraan rek la ñuy jàngale, duñu bind. Boo xoolee kaye yaa ngi nii, ñu bari ñoom dañuy bind. Ñu war leen si ñaari kaye. Ñu bari ñoom dañuy bind, waaw, dañuy bind. Waaw, bëgg nan képp koo xam ne mokkal nga fi alquran nga yóbbaale kaamil, bind kaamil boo xam ne danga koy commencé sa kaw ba suuf, ndax alquran boo ko bindee day def sa dënn, boo ko bindee day def sa dënn. Yow leçon bi nga jàng bind ko, mokkal gi day gën a sax, day gën a dëgër. Kon loolu bokk na si. Buñ wàccee, buñ bindee nag 13 heures boobu, bu noppee tisbaar jot, ñu jàpp julli. Buñ jullee ba noppi daati xewlu, añ. Buñ añee ba noppi daati presque ay 15h30 yooyu ñu dugg jàng ba 18 heures ñu wàcc. Buñ wàccee, bu marax jotee ñu dugg jàng leçon yi suba yi, ñu doxaleen leçon yi suba yi, ñu jàng ko. Ko defee buñ jullee gee ñu reer, boros, tëdd. Léegi nag diggante foofu buñ julee gee foofu, bu fekkee sangu bi diggante 13 heures boobu, ku bind ba noppi da ngay dem sangu ci. Waaw, da ngay dem sangu ci. Bu fekkee nag am na ñu des, sa waxtu jàng jot, ñu arrêté. Bu guddee jotee ñu dem continuer sangu seen sangu, ndax bis dañuy sangu, dañuy am saabu, ñampe, boros, lépp. Kon loolu mooy nekkiinu daara ji.
D'accord. Léegi ñu bëggoon xam rek ku ne daara ak charge yi si nekk ak li ngeen di dépensé yëpp. Ñu bëggoon xam rek ba xam daara ji yaa ko financé sa bopp wala état dafa nekk si ginnaaw wala daa am ay association yu leen di jàppale.
Waaw, laaj nga laaj bu am solo boo xamee ne kontaan naa si lool. Daara boo xoolee jamono ji ak dund gi ni méttee, mett na trop, lépp yokku nañ ko. Te boo xoolee parents yi ñoom duñu yokk, fan nekk rek fa lañ nekk. Nga xam ne fay gu néew goo xam ne fay li ñuy fay, kenn ku nekk boo xoolee li ngay joxe, daanaka sa doom chaque journée bu ko dundee weer wi daanaka day jeex takk. Ndax daara ji amagul doole. Daara ji biñ ko ubbee, ñun ñoo ko financé suñu bopp, ndax li ma la waxoon, dañoo nekkoon si daara yi di jàngale. Ñoo dem ba nga xam ne kon métier bi mën nañ ko, yàgg nañ si, te nekk si yëfi jàmbur, nekk sa yëfi bopp da ko gën. Moo tax ñu suñu yëfi bopp ñoo ko financé suñu bopp, du état, du kenn. Xanaa nag am na am di jàmm yoo xam ne suñu xarit, suñu mbokk, bin leen informé leen dañuy tijji daara ji, wax dëgg fi Yàlla am na ñu si jàpp. Waaw, ñooñu nag maa ngi la lancé képp koo xam ne suñu borom dogaloon na jàpp nga si daara ji bi ñu koy tijji, dugal nga sa dërëm, Yàlla na dërëm boobu barkeel. Maa ngi lay koy ñaan bu baax a baax a baax. Ba si koor gi tamit ñu bari, wax dëgg fi Yàlla, indi nañ fi seeni xéewal si koor gi, jàppale ko daara ji. Ñooñu tamit seen dërëm boobu Yàlla na barkeel. Foofu tamit may wax état na bàyyiwaat xel daara yi, ndax tey jii dund gi foofu nga dugg dafa nekk fu am solo nga dugg fi, ndax tey jii daara mook yi si kër gi yeneen kër yi ñoo yam. Bu gënte kawe yeneen kër yi, ndax da ngay gis kër goo xam ne mën naa dundee benn 2000 francs, saako ceeb bi mën naa def ak moom weer. Day jënd si bitig bi, ñu ne la day fay taxi, ah, ñu ne yow yaa ngi dërëm, yaa ngi dugal dara si keesu état. Léegi xoolal daara ji nga xam dafa am 50 personnes wala 30 personnes, kooku chaque jour ñaata lay dundee? Kon dèjà kooku mi ngi dugal dara si keesu état. Waaye waxuma loolu tamit, waaye éducation bi nga xam ne mi ngi ko yor xale bi, ndax tey jii yaru xale si état la yor, moo ko war a gàddu. Parce que école française yi nga xam ne tey jii moom moo ko ubbi, jël ay jàngalekat teg fa, utal leen ministre, ah, tey jii daara yi waroon na mën a am loolu, ndax ñun dañuy yar, dañuy jàngale alquran, ah, jàngale xam-xam, yar leen ba nga xam ne tey jii doomu daara fu mu génn ñu naw ko si waxinam, si jëfandinam, si comportement am. Bokkut ak ki nga xam ne école française moo ko yar, bokkuñu. Tey jii waroon naa delluwaat ginnaaw bu baax a baax a baax, jàppalewaat daara yi. War naa dellu ginnaaw bu baax a baax, jàppalewaat daara yi, ndax ñun réew mi lu si ëpp lu si baax nit daara yi la, lu ëpp li si baax nit daara yi la. Te ñun tamit bu ñàkkee muñ, am na jàngkati français yaakaar na ne ko si dese benn 5000 francs wala benn 10 000 francs, yaakaar nga ne sa àdduna tukki na. Ñun am na, ñun dañuy tëdd fii doo fanaanoo dara. Waaw, weer day waaj a dee doo yor dara. Waaye nag ñun dañoo wakiilu, lu ñoo tàggat si gëm Yàlla, dañoo tàggat si gëm Yàlla. Léegi nag li tax ñu bari nag duñ yóbbu seen doom daara, di leen yóbbu si école française yi, seytaane la. Ndax alxuraan dafay wax ne ash-shaytaan ya'idukumul faqra, maanaam seytaane dalay ragaloo ñàkk. Yaakaar nga ne sa doom boo ko yóbbee si daara rek yow ñàkk nga, te fekk ne déedéet, boo ko yóbbee si daara yow yaa riche.
Ndax si fi Sëñ Tuubaa di wax si Masaalikul Jinaan wa haysuma yubasmilu sabil fi maktabi yaktubu Ali, maanaam sa doom sax bu nekkoo bismillahi rahmaani rahim, jéggal na ki lay jàngale ay waajuram ak yëpp. Yo xoolul résultat boobu ke loolu kenn mënu koo fay daara. Boole si mu mokkal alquran, boole si mu xam-xamu diine, boole si bu ëllëgee maanaam sa doom bu génnee, bu ñëwee sa kër gi, doo ko gis si lenn lu ni tere. Su foo ko yemale fa la yem, foo ko yónni mu dem. Ndax lan? Ñoom dañ leen di tàggat si xaqi waajur, ñu comprendre seeni waajur, jox leen seen xaq, jox leen seen gëdd. Ñun loolu dañ leen si tàggat. Ndax am na benn xadis boo xam ne na am ku ko leeral, mooy ni ñu war a doxalee fonk seeni waajur ak yooyu. Yooyu danañ ko war a yooyu danañ leen ko leeral. Xam naa bu ma guddalul rek ma continuer. Da ngaa laal foo xam ne dafa am solo lool. Waajur yi tamit ñu xam ne yóbbu sa daara metti na, yóbbu sa doom daara metti na, ndax ay at mu nekk ko si daara metti na. Ñaareel bi tamit, weer ba weer fii visite bi weer ba weer lañ koy def, nga ñëw gis sa doom, à part ça nga dem. Bu nekkul loolu nga xam ne daara ñu ngi koy doog a tijji, bu dee feet ñun duñ jël korité, duñ jël feet korité, tabaski leen jël ak màggal. Loolu tamit ma waxaale ko waajur yi, tabaski leen jël ak màggal, tabaski 20 jours, màggal 20 jours, bu jàllee jeex na. Léegi nag yóbbu sa doom mu nekk ci daara ji yàgg fa metti na, waaye da ngay gis lam fay tàggatoo, lam fay amee.
Lu tax xale yi duñ leen jox feetu korité bi?
Waaw, loolu li tax xale yi duñ leen jox feetu korité mooy feet yi bu baree du baax. Ndax bu feet yi bu baree, bu demee seen kër, seen xel yi mën naa nekkaat seen kër. Bu ñëwee ñàng mi du baax. Bu ñëwee daanaka boo jëlee feetu korité tey jii, tabaski ak korité parce que ñaata mois la? Deux. Bu jëlee feetu korité 15 jours nga ñëw, parce que 15 jours yu njëkk ya da nga koy reprendre waat, dina faraat. Léegi weer a si des, ñu jàngaat weer, jëlaat feet, njàng ma du baax. Léegi ñun liñ bëgg mooy korité nañ ko defee fii, waajur lu si waay mën a joxe joxe ko, ñu feet suñ feetu korité fii 2 fan, 3 fan, 4 fan, ñu delluwaat ci njàng mi. Loolu la. Kon waajur yi tamit ñu ngi leen di sant bu baax.
Kon si feetu korité bi, charge yi si yéen lay nekk wala teewut parents yi ñooy defar seen doom yi?
Waaw, loolu tamit àggagun sa, waaye ni ñu ko bëgg a doxalee, buñ sa àggee incha Allah, mooy danañ xool ba xam nuñ koy doxalee. Ku si mën a barkeelu nga barkeelu si, wala ñu xool loo xam ne buñ leen ko sasee dana oyof, ñu ut ko. Waaw, waaye bëgg nañ xale yi daal fii la ñuy korité incha Allahu taala. Kon waajur yi tamit ñu ngi leen di sant bu baax. Comme ni ma ko waxee, yóbbu sa doom daara mett na, waaye nag borom subhaanahu wa taala moo ñu ko sant. Ndax suñu borom day wax ci Alxuraan ne: yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaas wal hijaara. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, fegal leen seen bopp ak seenu njaboot sawara. Waaw, kon nag fegal sa bopp ak sa njaboot sawara bokk na ci nga yóbbu ko mu jàngi téere borom subhaanahu wa taala, xam ay farataam, xam ay sunnaam, xam fi mu teg tànk. Waaw, loolu bokk na ci.
Macha Allah. Léegi rek ñu bëggoon xam xale yi ban âge ngeen lañ leen di commencé jël ak ban âge lañ koy yemale.
Waaw, ñu ngi leen di commencé 5 ans, 6 ans lañuy jël ba 12 ans, 13 ans minimum, 14 ans moom bu fa àggee fa lañ yem. Waaw, parce que doone âge bii rek laa yemale. Ñun bëgg nañ 13 ans, 14 ans ba 15 ans. Buñ gisee 15 ans boo xam ne tamit neex naa yar, neex naa yar, ñu jël ko, ñu jël ko. Waaye tamit bu fekkee tamit xaw na am na nu mu demee, dañ ko yebalaat, dañ ko yebalaat. Ndax ñun daara ji bëgguñu koo xam ne day ñëw di yàq, bëgguñu koo xam ne tamit day jëlee faneen yeneen jikko ñëw di ko indi. Kon ñun suñu rôle mooy yar. Duñ ne duñ yar, duñ jël kenn, waaye ku ñëw te amee âge yooyu moom danañ la jël, jéem laa tàggat incha Allahu taala.
D'accord, macha Allah. Léegi rek ñu bëggoon xam yow en personne lan nga dund si daara ja loo xamante ne marqué na la trop.
Si daara ji wala daara jën jàngee?
Non, yow si daara ja nga nekkoon.
Waaw.
Xam ku ne ay xale fu ñuy dajaloo rek ak bêtises ya ñuy def.
Waaw, loolu moom nekk na laaj bu xoromu xoromu, laaj bu xoromu la. Daara ji nag leen fa dund, xam naa dara xorom lool ñox. Dafa am loo xam ne moom dundoon nañ ko fa, muy sunu benn xarit, ndeysaan, ñu ngi koy nuyu, Baye Serigne Sylla, nekk ku baax, wax dëgg fi Yàlla, koo xam ne jàpp na si daara ji lool lool. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Dañoo la jëloon lool rek, ndax ñun daara ji bi ñu fay nekk danoo mënoon a nelaw. Wax dëgg fi Yàlla, li tax ñu gaaw mokkal Alxuraan sax pet jaaxal nañu, danoo mënoon a nelaw lool. Xam naa leen fa dundoon daal mooy moom mënoon nelaw nelaw goo xam ne am na benn suur lu mel ne ak waral am foofu, ñu préparé woon fa dem fa yooyu reere yooyu.
Xam naa ma nelaw mu ut ak guum yow ma nga xam ne daal noonu laa continuer ba kii ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Tamit di nuyu borom daara ja, muy sunu nijaay, ndax sunu nijaay ñun moo ñu jàngal. Ki bokk ak sunu waajur nday, ki bokk ak sunu waajuru jigéen nday ak baay, ñu koy wax Alxaaji Takku Silla. Ñu koy ñaanal, di ko ñaanal jàmm ak tawféex ak wér, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam lool, ndax alquran def ko ci dënnu doomu aadama metti na, waaye dana xam ne coono yooyu yëpp mu daan dund tey ñun bin màggee xam nañ ko, bi ñu yoree daara xam nañ coono yi, xam nañ li daan dund, ndax daara boo ko yoree ndeysaan daa daan metti si ñun, ñu koy wax naan daa soxor, daa nangam, daa nangam, waaye tey ji xam nañ coono yam daan dund, xam nañ coono yam daan dund. Kon ñu ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex ak sutur ak naataange. Léegi nag nga xam ne tey jii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne maanaam saa boo nit tegale nit ki si yoon wu baax, lu mu sa jëf tiyaaba ja fekk la fa, boo xotee yoon wu bon lu mu fa def bàkkaar bu fekk la fa. Tey jii alxuraan ji ñu jàngal ñu wëlbatiku di ko jàngale, tiyaaba ja da ko fay fekk. Kon loolu ñun tamit ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala alxuraan ji nga xam ne ñu ngi koy jàngalal ba léegi am ñu koy jàngalewaat si xale yi, tiyaaba ji di ñu fa fekk. Kon loolu tamit noonu la.
D'accord, macha Allah. Léegi comme ni nga ko waxee rek, nekkul ni état dafay jàpp si daara ji parce que yéen a ngi soog a door, mais am na ñoo xamante ne ñoom seen alal duñ ko def lu dul si këru Yàlla yi. Buñ ñu doon jàppale daara bi, si ban côté ngeen gën a soxlawee ñu jàppale leen si?
Waaw, alhamdulilah, yow daal xam naa xam nga fi metti. Waaw, macha Allah, loolu dafa bokk loo xam ne dafa nekk loo xam ne lu am solo la, ndax ñun ay tuut tànk lan yoo xam ne li wolof naan mosuñoo wax yokkal ma jaay la, mosuñu ko wax, xamuñu ko sax. Ginnaaw ban mokkal alxuraan bind kaamil ba tey ñu ngi jàngale, ndax alxuraan ginnaaw bi mokkal alxuraan bind kaamil si daara jooju, toog nañ jàngaleel borom daara ji 3 at bam yeewu ñu ñaanal ñu. Kon ñun fu ñu jëm barke rek. Loolu xewlu borom bi nga xam ne barke rek moo am solo. Waaw, barke rek moo am solo. Daara ji nag bu ñu soñoon li ñu koy jàppaleel mooy comme ñu ngi door te ndaw lan te amuñu kàttan te amuñu kenn ku nekk si suñu ginnaaw ko ñuy jox lu dul bu parents yi joxee ñu taqale fay li des ñu dundee. Daanaka sax du ko mat na xale yi bëreegul, li ma la ko wax, xale yi bëreegul, xale yoo xam ne daanaka 13, ñëpp ñëpp 13 personnes lay doon, xam nga 13. Waaw, kon boo si bëggee fay location dundi si daanaka du mat sax. Waaw, di des sax léegi man damay laqat si suuf, wallahi damay laqat si suuf, sama gars yi tamit ma dégg. Kon li nga xam ne bëgg nañu jàppale ñu ko moom, lu si njëkk mooy ay lal yi nga xam ne nit ñi dañ ko tëddee daara ji, ndax amuñu fond jënd ay lal. Képp koo xam ne defakatu Yàlla nga, ñu ngi nuyu, am na ku may seetaan démb, xam ma Ahmad, xam ma nangam, nga xam ne mooy Dakar Buzz Social, ñu ngi koy nuyu. Bi mu demee si ndaw soos Youssou Ndour joxoon kii, ñu ngi koy nuyu. Mu nekk koo xam ne tamit ku baax la. Di nuyu Amadou Si, moom tamit ñu ngi koy siyaar bu baax, ak sëñ Mbàkke Lo Gayndel bi nga xam ne moo ñu boole yow, ñu ngi koy nuyu. Ay lal daal bëgg ñu ko ñu si jàppale. Waaw, ndax lal yi ba ñu xoolee fii bin laajee lal yi, lal bu nekk ñu ngi koy defaree 125 000, te bëgg nañ si ay presque ay 10 lal yooyu. Xam nga loolu nombre la boo xam ne amuñu, attanuñu ko. Waaw, bëgg nañ tamit ko ñu jàppale si suñ këru bopp. Waaw, suñ këru bopp, ndax boo xoolee fay location metti na weer ak morom ja, te waajur yi, parents yi, daanaka ñu si bari dañuy daw dàq rek. Léeg-léeg weer jot ñu teel a ñëw, léeg-léeg weer jot du ñëw, te borom kër gi xamul loolu. Xale yi tamit xamuñu toog di xoole. Xale yi li nga leen tàmbal mooy bu añ, bu ndekki jotee da nga leen jox ñu ndekki, bu añ jotee da nga leen jox ñu añ, bu reer jotee da nga leen jox ñu reer. Ndox mi day walal wala ñuy sangu, kii robinet bi tamit kasaak, borom kër gi xamul lool. Léegi nag ñun ñooy lijjanti. Kon buñ sañoon am suñu kër bopp. Waaw, loolu daal maa ngi wax ku ñuy wax Serigne Boub, maire de Kaolack, nga xam ne nitug daara la, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare. Bu ñu si mënee jàppale moom tamit danañ ko si sant bu baax a baax a baax, ak sëñ Abdoulahi Dia mi nga xam ne mooy borom concours ne ko, nga xam ne moom tamit nitug daara la, ak Serigne Seck nga xam ne moom tamit mooy concours bindum alquran. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen ko yëgal, ak képp koo xam ne doomi daara nga, képp koo xam ne yaa ngi safoo alquran, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi wax waxut xayrukum man ta'allama alquran dong yam sa, dafa wax ne ahlul quran hum ahlullah. Ahlul quran ñooñu Yàlla. Ahlul quran nag bu ñu ko waxee du kiy jàng ak kiy jàngale, kiy togg si la bokk, ki leen di fóotal si la bokk, kii liggéey di ñëw di leen jàppale si la bokk. Ahlul quran mooy képp koo xam ne yaa ngi safoo alquran di jàppale kii alquran rek, si ahlul quran nga bokk. Kon képp koo xam ne daal xadis boobu dugg na la, Bëgg ngaa bokk si ñooñu Yàlla, maa ngi lay woo si nga xam ne mooy sama daara ji nga xam ne mooy daara si Ahmadou Bamba, rawatina ñi nga xam ne ñoo ngi bëggee sëriñ bi, rawatina ñi nga xam ne ñoo ngi bëggee sëriñ bi, ndax ñun suñ lépp sëriñ bi la. Waaw, ñun suñ lépp rek sëriñ bi la, moom lañ tuddee daara ji, alxuraan ji, xasida yi lépp. Xale yi damay wax ne xale yi saa buñ julee timis fii bala ñu tëdd danoon jëkkati benn xasida ngeen njëkkalee ko sëriñ bi. Waaw, loolu daal bëgg nañ ko ñu si jàppale, muy suñu kër bopp ak lal yi nag moom moo gën a farata.
Léegi est-ce que mën nañ xam ku bëgg a ñëw si daara bi nan ngay def?
Waaw, ku bëgg a ñëw si daara ji, daara ji mi ngi nekk fii si Kër Massar. Bu fekkee da nga jóge lu mel ne biir Dakar, mooy boo wàccee station rek, incha Allah, jël deux fois oto yi, jël oto yi jëm deux fois Jaxaay, moom ngay jël. Boo ñëwee ba weesoo, nga laajte jumaay murit, boo ko weesoo, incha Allah, ñëw ba si pharmacie bu ñuy wax Camille Bass, incha Allah, boo taxawee foofu wooñu ñu jël si la. Numéro bi mi ngi nekk 77 110 71 59, 77 110 71 59, wala nga woñ ci 76 848 49 28, 76 848 49 28. Boo ñu jotul, mën ngaa woon numéro Zeyda 78 507 32 12, 78 507 32 12. Bu fekkee da nga jógee, da nga jël péage lu mel ne wàcc Sedima, wala nga jógee noonu moom, booy wàccee Sedima di ñëw Kër Massar, da ngay weesu rond-point Guy gi, avant ngay àgg Auchan bi moom, pharmacie bi rek, pharmacie Camille Bass bi daal mooy juste. Ku fi taxaw woo ñu si numéro yooyu, incha Allah taala, ñu jël la. Asalaamaaleykum.
Macha Allah, léegi rek ñu bàyyi la nga daal di tàggatoo ak internetu Dakar Buzz yi.
Waaw, xanaa di sant borom bi subhaanahu wa taala bu baax a baax, di la sant yow tamit. Xam naa sonal naa la, waaye da ngay gis nga rek, comme ni ma la ko waxee, ndorte dafa métti. Bu ñu njëkkee woo boobu, xaw boobu sax yaakaar naa ñi fi nekkoon nekkuñu fi woon. Waaw, boobu jamono jooju ñi fi nekk ñi boobu, xam naa yaakaar naa quatre personnes, cinq personnes moo fi nekk jamono jooju. Waaye nag lu suñu borom barkeel rek moo am solo, ba tey mu dem ñi toll fii. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, ndax koor gi metti na, ngeen def ay dérangement ñëw, waaye nag da ngi ñaan si barkeb alquran daal, yàlla na leen wallu. Waaw, fépp fu média àgg rek, yàlla na fa télé bi àgg, ngeen dem ba am seen télévision bopp. Bu ko defee sax man am sa émission. Waaw, parce que bëgg naa fi émission, xam nag, waaw, xam léegi lay nekk, xam nga déwén maa ngi koy wax sa directeur bi, dégg ngeen. Waaw, bu ko defee daal suñu borom musal leen si cat ak làmmiñ ak ndog ndogu àdduna. Waaw, yàlla na leen suñu borom musal. Waaw, yéen a ngi def lu baax tamit, ndax alquran moom képp ku koy jàppale rek, ndax di sëñ bi, ndax inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun, ñu ñoo wàcc alquran, ñu ñoo koy sàmm. Kon nag ku si jàppale suñu borom si sàmm gi rek, kon si gaay yi Yàlla yi nga. Kon yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla taxaw. Di ndokkeel tamit parents yi yëpp ak képp koo xam ne yaa ngi ñu seetaan, bëgg a am mébét andi fi sa doom, ñu ngi lay wax ne daara ji, wax dëgg fa, ubbi na ay buntam. Comme ni ma leen ko waxee rek, may répété waat ko, mooy day jël góor, day jël jigéen, ñu fiy jàngal alquranu karim. Franco arabe bi bëgg nañ ko commencé, incha Allah, bu année bi jeexee. Fekk nag nombre bi ñu soxla ñu am ko, parce que bëgguñu nombre bu bari tamit. Waaw, dañ fiy jàngalaale xasida sëriñ bi, dañ fiy jàngalaale ay askaru islamiya, ndax xale yi ay askar yu bari mokkal nañ ko, ndax chaque semaine am nañ fi benn table, dañ leen bindal benn askar, ñu day tàggatu si ñoom ak benn xadis. Am na xadis yu bari mokkal nañ ko, loolu tamit dañ leen koy tàggatuwaale. Bu ko defee tamit di nuyu mboolem koo xam ne, comme ni ma ko waxee, jàpp nga si daara ji biñ koy taxawal, ndax amuñu woon moyen. Waaw, ba tey fii ñuy waxee tamit, Yàlla rek lan yaakaar, ku dul Yàlla yaakaaruñu la. Ba si koor gi tamit, wax dëgg fa, am na ñoo xam ne dugal nañ fi seen addiya si koor gi, ndax daara yor ay xale ak dund gi ni méttee, am na ñoo xam ne dugal nañ fi seen addiya. Am na image boo xam ne moom lañ defaroon, biñ ko istatee ñu bari jàpp nañ si. Waaw, loolu tamit ñu ngi leen si sant bu baax, di ñaan borom subhaanahu wa taala fay rek. Di nuyu, maa ngi fàtte di nuyu Sayda Faat, sama soxna, maa ngi koy fàtte, moom waa waroon a jiital, nga xam ne moom tamit Tuubaa la nekkoon, wacc fa tànk bin ubbee daara ji tamit mu ñëw jàpp si liggéey bi bu baax a baax a baax. Nga xam ne biñ koy doog a tàmbali amuñu woon jël toggkat, moom moo doon boole di togg ak fóotal xale yeeg yooyu yëpp. Xam ne loolu tamit ak nangu la, ak nangu la ak bëgg sab sëriñ. Ndax am na ñoo xam ne fii jamono ji fi ñu toll fii moom, luñ la bëgg-bëgg ba leen bëggee togg wala bëgg leen fóotloo si jamono jigéen ñi léegi la Yàlla xam doy na. Waaw, kon nag bu fekkee nag dafa boole di la toppatoo yow, di toppatoo say donga, di toppatoo sa kër, di togg, di yàq, wax dëgg fi Yàlla jar naa sant, jar naa gërëm. Kon ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala kattanal ko, ñaan borom bi dëgëral ko.
Ñaan borom may ko njaboot gu bari te barkeel ci barkeb Alquran, ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne mooy borom daara ji, ab taawam tamit moom tamit moom lañ ko tuddee. Waaw, ñu koy di nuyu sunu waajur nga xam ne tamit sunu waajur wu jigéen, sunu waajur wu góor génn àdduna, nga xam ne depuis 2010 ci koor gi. Ñu koy siyaare di ko ñaanal ci koor gi, daan koy wàccali kaamil 5 fan yi tombeek bisu sanus, tombeek bisu Sëñ Cheikh Souhaïbou Mbacké, nga xam ne ñaanal nañ ko. Ñu ngi koy ñaanal borom bi subhaanahu wa taala doolu ko yërmande ci àdduna, di ko ñaanal mboolem alxuraan ju ni jàng fi ci doomam ji rek, yàlla na ko fa tiyaaba ja fekk. Di ñaanal sunu waajur wu jigéen, suñu borom kattanal ko, suñu borom dëgëral ko ba lépp yéene jun am defal ko ko rek, yàlla na suñu borom dogal ko. Ak képp koo xam ne daal bëgg nga say waajur topp ko, bépp mébét boo am ci ñoom rek, yàlla nga ko mottali. Kon wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Soxna Amina, ñu ngi lay fay. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, mu mel ni rek yow yaa yor ndongo yu jigéen yi ci daara bi, éducation bi et tout. Léegi nan nga leen di tàggatee?
Waaw, xale yi jigéen yi ñu ngi fi, dañuy jàng alxuraanul karim, waaye xam nga jigéen warul yem ci jàng alxuraan karim rek, ndax moom dafa war di jàng alxuraanul karim, di jàng lépp lu mu xam ne da koy soxla ci këram, muy lépp liggéeyu këram. Bu dee muy togg bi, fóot bi, paase, bu dee togg moom plat yu bari dañu koy jàng, dañ leen koy jàngal. Léegi xam nga daf ne taaru jigéen sëy la, kon war nañoo mën a jàng bu baax a baax, muy lépp ci seen kër. Dañ ne al ummu awalul madrasati, ndey mooy école bi njëkk ci doom. Kon donc ñun jigéen ñi war nañ defaraat suñ toogaay, ñu jàng bu baax pour mën tàggat xale yi ñuy jàng tamit bu baax aussi, pour ëllëg seen njaboot nan lañ leen di gérer ak nan lañuy lijjantee seen kër. Loolu lépp daf ci am solo soxna.
Macha Allah. Léegi rek ñu bëggoon xam ndax xale yi dinañ def ay activité yu bokkut ak comme toog jàng bi ak liggéeyu kër bi et tout.
Non, xale yi moom di ñuy def moom kiiwul day buñ duggee jàng 9 heures, après bala ñu dugg jàng nag dañuy dem ñu fobeere, comme ça liggéey bi noonu dañ koy boole ci biir. Après ñu dugg jàng, 1 heure la ñuy wàcc. 1 heure bi moom maa ngi gérer waañ bi. Léegi bu ndikkee dañ may fekk foofu, ma leen di jàngalaale ndànk-ndànk.
D'accord, buñ déggee bu baax daal, liggéeyu kër yëpp yaa ngi leen koy jàngal, di leen si tàggat.
Maa ngi leen ciy tàggat, waa, maa ngi leen ciy tàggat.
Léegi rek ñu bàyyi la nga tàggatoo ak internetu Dakar Buzz.
Waaw, macha Allah, maa ngi leen di jaajëfal bu baax ci teewaay bi ngeen teew fii ci Kër Massar, ci dérangement bi. Ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax, di ñaan Yàlla sunu borom defal leen xewal, kàttanal leen, barke alxuraanul karim. Di nuyu sama sëriñ bi, sama soppe, sama borom kër, moom laa fi nekkal, macha Allah, ci xale yi. Ñu kontaan ci baax a baax a baax ci daara ji, macha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
صدق الله العظيم.
Auzu billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ilaa biire sama mbokki jigéen ñi, fonkaat diine, te diine xamut góor ak jigéen. Nañ jàng jiima xam suñu diine, te ñi ci am boroom kër, ñu fonkaat seen boroom kër yi, te boroom kër sang la. Jihaadu mar'ati husni taaxatin zawjiha. Te Sëriñ Tuuba mi ngi wax ne ba muy dénk Soxna Penda Jóob: sa boroom kër bu la gërëmut, Yàlla du la gërëm. Kon lu jara bàyyi xel la. Nañu roy ci Soxna Jaar bu baax a baax. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.